Basa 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 basa. Mama Ngom basa basa Mama Ngom Mama Ngom waaw Mama Ngom basa basa. Mbokk yi mi ngi leen di leen nuyu bu baax. Jeex na jeex na jeex na léegi jeex na na génn na génn jeex na jeex na na génn léegi jeex na na génn. Siteu.
Ama may ma Ama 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 lan la Ama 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 lan la Ama lan la.
Siteu Balla Diène Kaïré Fils de Balla. Balla Gaye Siteu Balla Gaye ci biir géew. Balla Gaye ci biir géew.
El Hadj Bécaye Mbaye, El Hadj Bécaye yàgg nga présenté Balla Gaye 2010 yaa ko présenté woon moom Modou Lo. El Hadj Bécaye Mbaye yàgg na présenté mbër. El Hadj Bécaye Mbaye yàgg na présenté mbër. El Hadj Bécaye Mbaye mi. Ndeysaan. El Hadj Malick, da nga mel ni da ngaa sonn. Da ngaa sonn, mon frère.
Non, non, non,
Sonn lan la?
non, damay seetaan rek.
Mais Franc Ama Baldé, li fi xew tey doy na waar.
Combat bi jaay na boppam ba pare.
Jaay na boppam, mais mosoo gis lu mel nii de.
Basa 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 basa
Ah,
basa basa aja kay alaaj kay.
doomu Double Less yaa ngi noonu. Balla Gaye numéro 2.
Siteu Balla Gaye présentation.
Ana Siteu.
Basa basa
Ah, Balla Gaye.
Balla Gaye Siteu en place. Aji Gaye présentation.
Allo, allo. Allo, allo. Allo, allo.
Présentation Baye Ndiaye Siteu Bécaye Mbaye Balla Gaye kese ñi ci des ñëpp nañ génn Siteu.
Mbokk yi. Balla, Balla, kaay. Kaay. Jàpp taxaw. Fii, fii. Voilà. Kaay, ci ta randu. Voilà. Et mbokk yi, dañuy sant Yàlla bu baax. Di julli ci Yonent bi. Ndax Albourakh li leen waroon def, li leen waroon mooy fexe la jeunesse sénégalaise ñu am bis, di bisu sport, di bisu culture, di bis boo xamante ni la jeunesse ñoo ko moom. Tey jii nag gis ngeen li fi am, Gris Bordeaux ak Zarko ñu ngi nii toog. Te Albourakh fexe na ba indi li amateur yi bëgg, mooy diggante Balla Gaye ak Siteu. Ñoom ñaar nag ñu ngi nii. Balla Gaye
Max.
Léegi nag Balla Gaye mooy mag, kon moom moo war a jëkk jël ay kàddu. Laay laay la laa. Waaye li ma bëgg mooy Balla Gaye Siteu. Balla Gaye kay taxaw. Te yow bu ma sa këyit laal. Balla Gaye, Siteu ngi ni, bari na ñu mu bëreel Géejawaay. Bu dee da ngaa calculer ñu mu bëreel Géejawaay, ñu ci bari dañ ko daan. Moo xam muy Sa Thiès, muy Gouye Gui, te amoon ndam ci Lac de Guiers. Kon tey mu war a bëreeg yow, lan nga nar ci diggante yow ak Siteu? Bismillah.
Ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa sama dëkk, di nuyu suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, Yàlla Yàlla yokk leeram taas bu barkeem, di nuyu amateur yi teew, di féliciter Fils de Balla, di nuyu suma adversaire bu baax a baax. Ñu ñaan Yàlla combat bi nga xamante am na la 20 incha allah, Yàlla yóbbu seen jàmm, Yàlla may ñu ndam. Maa ngi nuyu suma mag, suma kilifa Abdou Aziz Ala Ndiaye bu baax a baax, di ziar ñëpp, di ziar promoteur bi aussi, di nuyu suma adversaire Siteu bu baax a baax.
Lan ngay wax Siteu mi war a bëri ak Balla Gaye te ñëpp xam ne gaynde nga, mi ngi nii, loo koy wax?
Di ko déglu rek.
Siteu, Balla Gaye nga war a daje.
Te Balla Gaye daan na ñoo xamante ni nii ci lamb ñoo man ci lamb, ndax daan ko dina yomb ci yow.
Bismillah. Yow jërëjëf Borom Touba.
Bu ngeen bëggee dégg, déglu leen.
Jërëjëf Borom Touba.
Déedéet.
Jërëjëf Borom Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi nuyu di nuyu ñi nekk ci stade bi ñëpp, amateur yi ñëpp maa leen di nuyu.
Amateur yi faruñu fenn, faruñu fenn.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Waa, jërëjëf, jërëjëf. Damaa bëgg ñu ànd ñu déglu. Bu nu dégluwul du nu dégg. May leen mu wax ay xalaatam, journaliste yi am lu nu bind.
Séeréer ena séeréer fop mi simna nuun ka xatuna a Ñoojoor fo Fayako fop mi simna den anduna le simna jeer fane atan a Palmarin bo Joal Fadiouth fop mi simna nuun, simna Sénégalais fop mi simna den di bëgge banlieue bi. Sidi Mbacke Alxuraan, Sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan, maa ngi koy nuyu, sama sëriñ, sama wasila. Per maa ngi nuyu waa Diamaguène bu la sees bi ñëpp, banlieue bi maa leen di nuyu. Waaw.
Looy def, looy waajal Balla Gaye?
Nee naa la banlieue bi maa leen di nuyu.
Balla Gaye ngi nii, da nga ne mbër.
Waaw père, man li may njëkk a wax nag, père, ñaari micro yi mënu ma ko téye nag de. Waaw, ma ne li may njëkk a wax mooy maa ngi nuyu ñi may jëflanteel, muy suma promoteur Baye Ndiaye, di nuyu suma adversaire Bërede bi.
Waaw,
Maa ngi koy nuyu.
Loo koy waajal?
Li ma koy waajal pour dugal ko ci bërede yi bu jógoon si man jaar feneen, mais li may wax mooy lamb ji xorom bi man maa ko yor, mu ngi jubi jubi rek. Man bu ma dugg see defuma dara, dama def teeg teeg wala yor boo nee rabax ne pàccax benn. Deuxième bi mooy lamb ji dama bëgg balaa moom moo yëngal ñu jox ma cër bi ma moom si lamb ji. Dégg nga yow baay, xaw ma Aziz, c'est la même chose. Ah, du Sonko Macky, Sonko ngeen di woote ak Diomaye. Waaw, mooy Baye, mooy Aziz. Lamb ji dama la munoo ci dara, maa yor xorom. Ah, nañ yemale lépp ba pare, dégg nga? Voilà, dégg naa li nga wax démb nag. Eh mais man lamb bu mu mën a bëre, li ma moom dañ ma koy jox, mooy sama cër ba pare ma yëngal ko. Ah.
Ay ko père, lamb ji lamb ju am solo.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Waaye
Momo, Momo, masa masa, Momo masa masa. Ay ca Balla. Siteu nee na lamb ji moo ko moom, bis bi moo ko moom.
Waa père, lamb ji, quoi qu'on puisse dire, papa yi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Liggéey am fit, wóolu li ngay def te gëm sa bopp mooy tax nga moom làmb ji. Xam nga li am solo, amul ak kenn problème.
Kii di promoteur, kii di keneen ak keneen, moom man lay bëreel. Man nga war a jàkkaarloo wax ma li may wax ma delloo la ko. Li nga fiy tudd ay famille lañu, ay njaboot lañu, te balaa da ko ciy dugg xam nga lépp. Kon wax ji ak wàllu amul njëriñ. Gaynde buy dem xare ay wàllu amu fi. Li am solo ba am solo am njëriñ mooy ñu ñaan Yàlla bés bi incha Allah lu ma la war a def ma def la ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla yoon may ndaw ci si barke bi sallallahu alayhi wasallam.
Père, li may wax dafa soriwul. Moom may waxi théâtre kat rek lay wax. Ki dafa war a dem GG série te xam nga ma yow, xool na ma booy bu ndaw. Man maa la gën a pare si la. Yow bu ma nekkee paa yow.